Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di amati mbégte ak bànneex ci seen jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Sunu Gan. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu gan nag tey kenn la ci borom xam-xam yi nga xamante ni am nañu lu ñu indaale ci xam-xam, ñu war nag taataan, waaye war a séq ak ñoom itam jotaay waxtaan ngir waxtaane ko, ndax waxtaane ko mën naa jur njariñ ci société bi, waaye mën na leen indil njariñ itam. Muy wuyoo ci Serigne Saliou Guèye Miraas, di kenn itam ci ndaw yi dëkk bi, jàng alquranul karim ci anam gu teel foofee ca Njaareem, wattu ko, bind itam ñaari kaamil. Ginnaaw ba mu soobu ci njàngum majalis, jàng ci téere itam yu bëri yu takku. Ginnaaw ba mu soobu itam ci njàngum arab, jàng ba am diplôme boobu ñuy wax entrée en sixième, am BFM. Ginnaaw ba mu soobuwaat nag ci njàngum majalis, gën koo yaatalaat bu baax, dem foofee ca Daaru Mooti, ci daara yi Serigne Abdourahman moom Serigne Abdoul Khoudous Mbacké, jàng fa ba géejal, jàng fa lu bëri bëri ci fànni xam-xam yi nga xamante ni xam nañ ko, lu mel ni ki Alfiyat ibn Malik, Shu'araa'ul Jaahiliya. Naka noonu jàng na fa Muxtasarul Xalil al Arud, jàng na ko fa, jàng na fa bayaan, jàng na fa tam balaaxa, usul jàng na ko fa, mantiq, ilmu nujum. Naka noonu xam-xam bu am solo bii nga xamante ni moom la ñu fas yéenee waxtaan ak yéen, muy ilmul faraidi, wala ñu gën koo xam ci miraas, mu jàng ko fa. Tukki na itam dem Mauritanie, gën a xóotal xam-xamam. Ginnaaw ba mu ñibbisi, doon itam taalifkat, bindkat, bind na lu bari ci ay téere. Téere bii nga xamante ni moom la ñu fas yéenee waxtaane bokk na ci téere yi nga xamante ni bind na ko, ñu gën koo xam ci Sullamu Tullaabi an tariqil irsi wal xisaabi. Waaye itam am cabinet boo xamante ni ci lay yëngatu, mu gën a dëppoole ko ak jamono, CCIH, noonu la cabinet bi tudd, danañ ci ñëw sax ci biir waxtaan wi, muy cabinet de conseil islamique pour l'héritage. Serigne Saliou, ginnaaw ba ñu la nuyoo, di la dalal ci émission bii di Sunu Gan fii ci Rafah TV, ñu bàyyi la nga nuyu ak sunu bokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci émission bi.
Auzu billahi samihil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man ihtafa asaarahum ila yawmi ddin. Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Di la wax aleykum salaam, di la delloo ziyaar. Di am mbégte ci seq ak yéen jotaay bi jëm ci xam-xam bii ñu bëgg a waxtaane, muy xam-xamu miraas. Di nuyu mboolem ñi bàyyi xel seen télé bi di Rafah TV ci jotaay yu am solo yi ngeen fi jàllale.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu xam ko bu baax, Serigne Saliou Guèye Miraas la. Xam-xam bi nag tumuranke na lool ci ñu koy waxtaanee. Lim tumuranke ci ñu koy waxtaan, noonu la itam tumuranke ci ñu koy man di ko def, di ko exercer, tatbiix ko. Pratique bi dafa jafe lool. Moom nag Yàlla dimbale ko mu bind ci, waaye jàng ci itam téere yu bëree bëri, waaye itam di ko pratiquer. Loolu moo ko may tey jii ñu mën a seq ak ñoom waxtaan, seq ak moom waxtaan ci laaj ak tontu. Du ñàkk bu ngeen ko dégloo da ngeen xam ne miraas kat ma nga palaasam. Sëñ Saliou, lan mooy miraas ak xam-xam bi fan la jógee, kan moo ko teg? Ndax ci ginnaaw yenent bi la, wala ci jamono yenent bi la, wala Yàlla moo ko tegal boppam, wala borom xam-xam yi ñoo gëstu ba yëg ne lii mënut a ñàkk ñu mën koo teg?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf ci laaj boobu nga laaj. Miraas buñ ko waxee day xam-xam boo xam ne pàcc la ci diine ji. Maanaam dafa bokk ci, ndax maanaam boo di jàng ci téere fiq yi, da ngay gis ci risaala wala ci aziya wala ci siraaju saalik, da ngay fekk buntu miraas. Nga xam ni kon ni nga fa fekkee sëy, fekk fa fase, noonu la cay nekkee. Di xam-xam boo xam ne nag, waaye nag mujj gi dañ ko mujj coqatee ci fiq, di ko beral ay téere, di ko taalif moom rek mu beru ngir importance bi mu am. Buñ koy xam ne nag mooy xam-xam boo xam ne Suñ borom subhanahu wa taala moo ko tëralal boppam. Ndax Ibnu Arafa da ko koy faral di wax, da ilmul miraas ilmul qur'aani yi, xam-xam miraas xam-xamu alquran la. Alquran moo ci àddu. Kon suñu borom moo ko tracé. Ndax te Yàlla it moo ci gën a yey. Ndax gannaaw moo sàkk nit ki, defal ko wërsëg, wërsëg mooy defal ko bakkan muy dund, di màgg, di faggu, di am, di dajale. Kon kooku bu demee ba bis jot mu jóge fi, suñ borom mi ko mayoon loo wërsëg woowu moo gën a yey ci séddale ko ni kii ak kii moo ci war a, moo war a doon ci alal ji. Nga xam ne kon miraas, am na koo koy tënk ci way wolof di wax naan miraas de mooy séddaleel ab néew alal ja mu am, ku nekk yi daal di am as lëf ci yëf ya mu am. Kon mooy nit ki bi faatoo, alal ji mu fi bàyyi, ñu seet ñan ak ñan ñoo ci war a donn, ak kenn ku la nga ca war a am, ak ñi ci war a donn.
Kenn ku nekk.
Donte tur yi bari na, xilmul faraid, xilmul farida, xilmul mawaris, xilmul irs, wala yëpp rek loolu rek lay
ci xam-xam bi la yem. Loolu day wane ne solo si foo ko takk romb na ko.
Loolu balaa ñuy mooy miraas, ni ñu mën a définir miraas ci l'islam. Ndax miraas moom yàgg na fi sax, ndax miraas mooy nit ki faatu, lim fi bàyyi ci yan loxo lay mujj. Loolu yàgg na fi ndax.
Kon miraas bokkut ak séddale.
Day bokkut ak séddale. Bokkut ak séddale.
Am ñooñu jàpp nañ ñoom séddale rek la. Góor ñaar, jigéen.
Déedéet, fi ne ñoom nit ñëpp fi ne jàpp nañu miraas, boo waxee mu ni nit da ngay wax ak nit mu naan la miraas xaw ma ci lu góor ñaar jigéen benn. Loolu nag mooy tomb bi gën a tuuti sax ci miraas. Ndax góor ñaar jigéen benn sax miraas am na ci foo xam ne góor ñaar jigéen benn amut. Góor ñaar jigéen ñaar lay doon, góor benn jigéen benn.
Ci miraas.
Loolu ab exception la, istisna la ci miraas. Muy mbokk ndey. Fi ne mbokk yi bokk néeg bi ndey, yu góor ak jigéen bu ñuy séddoo ñoom ñëpp a yem.
Ñoom ñëpp ñoo yem, moo xam góor la wala jigéen.
Waaw.
Kon foofu góor ñaar jigéen benn du fa dox.
Ah, doxut foofu.
Kon daal miraas du góor ñaar jigéen benn moom.
Ah, déedéet.
Dafa am nuñ ko réglé, te loolu suñu borom moo ko yaxal.
Ndax yonent sallam moo wax ne inna Allaha taala qad tawalla taqsima mawarisikum. Lam yakilu ala nabiyin mursal wala ala malakin muqarrab walakin tawalla bayanaha fa qassamaha abyana qasam.
Moom méngoo séddale ga.
Moom nga séddale. Wala sallallahu alayhi wasallam wax Yàlla moo ko jël en charge séddale ko fa. Ndax lu sensible la. Kon li ma ko waxee njëkk lislaam miraas daana fi am. Am na ñoo xam ne dañoo gisoon ni nit ki bu fi jógee alal ji góor rek, góor yi rek a ci yey, doomi góor yi rek. Tubaab bi nit ñu weex ñi am na yeneen stratégie yu ñuy miraas. Dangay gis nit ñu weex ñoo xam ne bu demee bay feebar day bind testament, bu fi jógee sama alal na ko xaj bi, na ko sama xaj bi di garder doon. Kii naan sama nekkaale bu jigéen bii. Kii bind sama garde corps bi.
Est-ce que amoon na sax xeet yoo xamante ni xale daawul doon, mag rek mooy doon.
Mag rek kay doon.
Mais l'islam moom comme dafa transparence, moom képp koo xamante ni rek bokk nga ci.
Bokk nga ci ak noo ci bokkee ci Moo xam sabab la, ni ki ab sëy, wala kilifteef ñu nga gorelub jaam, wala askan nit ki jur la.
ak noo ci bokkee.
Yooyu yëpp mu sélectionné leen boole leen.
Loolu mooy asbaab yi.
Waaw.
Mooy li la ciy boole.
Mi ngoog, mooy li la ciy boole.
ak Bokkoo.
Mooy li la ciy boole benn. Bokk deret wala ab sëy wala kilifteef jamonoy jàmm di am.
Kon doom ji nga xamante ni xëy na bokk na ci famille bi, mais waajur wi nanguwu ko, maanaam reconnaître ko, kooku est-ce que dana mën a bokk ci biir miraas?
Déedéet, kooku du doon. Maanaam bu fekkee kooku mën naa taxawee ñaar, mën naa taxawee doomi rëbbonte, alliaan. Maanaam ki nga xam ne soxna si toll diggante, jëkkër ji mim ëmb bi ni ëmb bi soq ko ci man. Ñu dem ci yoon waatante, kii waat juróom, kii waat ñeenti waat, ba li Alxuraan jàngale. Bañ tas diggante ba, kooku bàyyam reconnaître ko. Ak keneen ki it mooy koo xam ne juddóor ci sëy, kooku moom bàyyam bu ko reconnaître rek l'islam moo ko reconnaître.
Xanaa kooku mooy ki nga xam ne day faral di am ci société bi. Maanaam ndaw soo xamante ni Yàlla da ko nattu. Mu am gone ci anam goo xamante ni du lislaam. Ginnaaw ba mu amee bakkanam, ba mu amee doom, ñu jël ko nag jébbal ko kaka defoon. Doom jooju moom bu juddoo day mën a bokk ci miraas mi wala?
Déedéet.
Du mën a bokk.
Moom gannaaw séq gi am na te ab sëy amul rek, kooku day dugg ci ibnu zina. Moom du.
Léegi yéen bu ngeen tollee ci miraas ba egsi foofu, cas boobu, masala yooyu du leen faral di dal ci miraas, ak nan ngeen koy wutalee solution? Dana xaw a jafe nag de.
Waaw, moom koy lu sensible la. Danañu dal nag. Man mii miraas dal na ma ci ay miraas yoo xam ne sax na miraas boo xam ne dem naa, dem nañ bay jeexal, bay tëj. Ni nga xam ne ak
Parce que dañ koy nëbbu ba.
Waaw, dañ koy nëpp nëppal. Waaye ni nga xam ne ak kujje, jigéen ñi ci ak kujje dañuy xeexante ba xeexante ci gannaaw dem ak seen borom kër. Xam ni kenn ci wujj yi mooy wëlbati ku dee ñu maag seen galas mi àndaloon ne ñu waa ji kat ba mu nee dëkk sàngam daa ne woon extérieur.
Ndeysaan.
Dajoon na fa ak xeet sàngam, nangam am fa doom sosoo ca te takk ko woon. Ñu nit kenn ñu daal di taxawlu woo kilifa gi nga xam ne moo ñu fa yónni woon. Daal ko koy gaaral.
Waaye loolu lu sensible la loo xam ne
Dafay jafe, day faral di am ci miraas mi. Loolu kon moog miraas ñoo ànd, yenn saa yi dafay faral di gaar. Mais léegi balaa ñu ñëw ci miraas, am na lu koy jiitu. Ndax nit ki bu faatoo dañuy jékki-jékki rek miraas ko, amut lu war a jiitu ci alal ji balaa ñuy tàmbalee miraas, wala dañuy xëy xëy rek daal di miraas?
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, loolu lu am solo loo xam ne du jar a bàyyi xel la. Fi ne miraas bayre bay bari ci moom rek, waaye miraas mooy cinquième point boo xam ne am na quatre points yu ko jiitu, yoo xam ne ñoo war a jiitu ci alal ji ñu soog a miraas. Waaw, am na quatre points yoo xam ne moom la ñu war a régler ci alal ji ba noppi. Bu ñu defee un, deux, alal ji jeex, kuy miraas? Trois, quatre, alal ji jeex, miraas cinquième étape la.
Léegi yooyu nga wax, bu ñu ko defee alal ji jeex, kon miraas du am.
Ade miraas du am, ndax miraas moo mujj. Fi ne ku ñëw ci miraas bu da ngaa miraas.
Mais loolu, est-ce que nit ñi xamee nañ ko noonu?
Ah ndax waaw, ñu xam naa am na ci yoo xam ne nit ñi xam nañ ko, lu mel ni tey nit ki, ndax yow ñu juróom mbir la. Miraas maanaam ñeent la, miraas juróomi leen. Bi ci njëkk mooy àq ji aju ci néew bi. Waaw, maanaam téere miraas moom lañ leen njëkk a jàngal, al xuquuqul mutaalliqa bi tarika, muy àq yi aju ci alal néew bi. Alal néew bi nag nit ñi jàpp nañ miraas doo nga ci yey, waaye juróomi yëf la yoo xam ne miraas sax moo ci mujj.
Muy waaj wàccaay yañ koy waajal ak
Bi ci njëkk mooy àq ji aju, alal ji aju ci àq ci jëmmi néew bi. Nekki li misaal ab tooñaange wala tay la wala asaka. Yaa ngi dégg? Moom lañ naan rëx nun lu mel ne asaka ak tayle ak jinaaya.
Bu dee bor nag, wala bor yi itam am ci genn wàll.
Waaw, bor day ñëw. Bu loolu jàllee, coonay waajal gi, ni ñu ko war a waajale.
Loolu ci alalam ji lañ koy génne.
Waaw, li ñu ko war a waajale, bu fekkee kenn gàddu ko ci mbokk yi, dañ ko war a jéb sange, jébbal ko ba fay gaskat yi, ba fay suulkat yi.
Bu dee ñaan gi nag, ñaan gi de yenn saa mu doon budget bu mu bëree bëri.
Déedéet, loolu moom warut du ci génn. Ndax nit ki maanaam loolu moom mbokk yi ñooy seet dañuy maslaa ñu def ko. Am na nu ñu ko ci far def, man dem naa ci miraas moom dañuy miraas ñu ne ah alal ji kat nangam noonu, waaye jënd nañ ci nagu sarax, waaye dañ ko fay, dañ leen imposé ñu fay ko. Ndax nit ki fa ruuxam dogee fa la wërsëgam yem. Amul lu war a ñëwaat lu ci war a bokk, amul lu ñu war a génne ci di ko ci defal, ndax moom bu waaw. Xam nga ne addi saxal na ni bu nit ki nee ci sukuraat, malaaka yi yor wàllu wërsëg yeeg wàllu lekk wàllu naan, ku ne day ñëw ci moom. Wër naa pàkk suuf yëpp, gisuma dërëm bu war a tegu sa loxo, gis naa pàkk suuf, gisuma loo war a naan, gisuma loo war a lekk. Kooku wërsëgam taxaw na.
Waaw.
Léppam noonu lañ ko war a def nemm, teg ko teg ko. Waaw. Kon buñ ko war a waajale, ñetteeli mooy bor yi.
Bor yi.
Waaw, bor yi itam ñaar la, bor bu mu amee nit ak buñ ko ameel. Waaye bor yi nañ koy fay ci seere, na am seere si wér, ndax nit bu fekkoon ni xam nga lislaam moo jëflante seere la ko ak bind. Ndax man mii am na miraas moom miraas bu yàggul rek fii ci Sam Yebal, jenn waaye ñëw ni ak kii ñu miraas kat ñoo bokkoon ne défoncé ca Ndakaaru, damaa yoral 3 millions ci lu benn seere, waaye bool ba keroog dañ ko rejeté.
Ah, boo amul seere dañ koy rejeté.
Dañ ko rejeté, ndax lislaam jëflante seere la xam war a bind. Bu fekkoon loolu amul, kon da nga fekk milliardaire bu faatu, ñetti nit ñëw takk takk ci ni kenn ku ne yore na ma di. Kon loolu
Ku ragalul Yàlla mën na cee wax lu ne ba am ca.
Ak bor ak dénkaane. Dénkaan des koy xool, maanaam tey bu fekkoon ni nit ki bu yoon Yàlla may na ko, kenn ku ne Yàlla may na ko dénkaan, bu dénkaane ci àll bi bu ma fi jógee ne ma defal nangam. Loolu it daa war a génn. Loolu it nit ki.
Dénkaane boobu itam amut moitié boo xam ne bu ko weesoo dootuñ ko, wala lu mën di dénkaane rek.
Kay am na maanaam sulus ba. Maanaam sulus bi waru ko weesu. Waaw, maanaam tey nit ki nga xam ni amul sañ-sañ ni bu fi jógee sama alal jëpp nañ ma ko joxal diw. Un tiers. Bu ne woon bu ma fi jógee nañ ma tabaxal daara ci sama xaalis, daara ja mu bàyyi fi 15 millions, ñu xool daara ja mu ëpp 5 millions, bu ñu neexee njaboot ga ñu rejeté ko. Bu leen neexee nag ñu wéyal.
Maanaam wut a romb sulus bi daal.
Waaw.
Ci limite bàyyi.
Képp ku war a doon sañu ko bàyyil, laa wasiyata li waarisi, ni ko Risaala wax.
Képp ko?
Ku war a doon sañu ko bàyyil wasiya. Sañ ta wax ne bu fi jógee sama jabar ji dañ ko jox nangam sama alal.
Ci ñi war a doon ñi.
Waaw, déedéet. Ndax kenn ku ka war a doon Yàlla jox na ko la mu war a doon bu noppi. Moo tax borom Risaala nii laa wasiyata li waarisi.
Loolu am na solo. Jërëjëf Serigne Saliou ci tontu yi, macha Allah. Mbokk yi, yéen a ngi teewlu seen émission bii di Sunu Gan. Tey ñuy waxtaane tomb bu am solo bu mat di waxtaane nag, ndax daanaka bàyyiwul kenn. Actualité la ci jamono ju nekk, ndax nit ak faatu ñoo ànd. Waaye bu faatoo itam leeral ginnaawam. Sëñ Saliou, yenn saa yi ñu ne nit ki bu fekk miraasuñ ko du tàlli. Maanaam mafaahim yooyu, gëm-gëm yooyu, est-ce que lu téere miraas yi saxal la, wala lan lañ ci jublu?
Waaw, loolu moom dama ko faral dégg ci aaday wolof yi, waaye xam naa ni mën naa bañ a am ab yax bu ko bind ci, ndax gisuñu ko ci ab yax ci xadis, Du ci yeneen téere yi. Waaye nag mën ngaa dégg ci waxe yonent bi sallam ci miraas luy xaw a ndur loolu. Ndax tey yonent bi sallam wax na ci benn hadis ni ta'allamul faraida wa allimuha naas. Yaa ngi dégg wax ni wa innaha nisful ilmi wa innaha awwalu ilmin yunza'u min ummati wa innaha min diinikum. Na ngeen jàng xam-xam miraas te di ko jàngale waat, ndax mooy genn wàll xam-xam. Ci genn wàll xam-xam googu nag ci li Ibnu Arafa tawile ni mooy genn wàll xam-xam, loolu nag mënees na caa dégg lu wax ni ndax Ibnu Arafa dani li tax salaa sallam wax ni mooy genn wàll xam-xam, nit ki ñaari étape la am: étape bu dundam ak étape bu faatu. Buy dund beneen xam-xam lay jariñoo bokkut ak miraas. Xam yeneen xam-xamu diine, ay julleek ay woor ak natt asakaak. Bu faatu nag benn xam-xamu diine moo fi des bu aju ci loosam muy miraas. Maanaam moom lañ seqaat ak moom.
Kon daal mën nañ saa dégg ne dañ koy wax ngir bëgg ñu gaawee ko bañ koo sàggane.
Waaw kay, ak it ba noppi it alal li ñuy wax almaalu shaqiiqi ruux, alal dafa sax ci ruux. Ndax ku ne xam na ni borom xam yi saxal nañ ni nit ki fi jógee alal jëm fi bàyyi njaboot gi luñ ci soppandiku muy ab safaan muy lu baax dana ko yëg.
Lan mooy charte yi nga xam ne nag moom lañ teg ci miraas, charte yi nga xamante ni li fekk amut dajewut miraas du mën a am?
Waa, charte yooyu maanaam ñett la. Maanaam maa ngi koy wax ci sama téere bi sulam bi da wax naan summa surutul irsi xul thalaatha in lam tatim maalam fala wiraasa. Taxaququl mawti ma istiqraari xayaati waaris naral axbaari. Muy bi ci njëkk mooy ki ñuy miraas nañu wóor ni dee na. Waaye nit ki ak dee tax ñu war a jël alalam di ko paaj paacoo. Taxaququl mawti buñ nattable naa moom ko tukki woon na lu yàgg, am na ñu ni tàgge nañ ku mel ni moom ci réseaux sociaux yi ba déedéet.
Duñ ci maanaam duñ ci doxee ay defe ki njort yaakaar.
Déedéet, ay Njort déedéet, taxaququl mawti man.
Waaye bu fekkee dafa disparaître, réer carré, kenn amatul ci benn information.
Bu dee
bañ saraxal ko sax yenn saa yi.
Waa.
Est-ce que sañees na ko?
Waaye loolu bu ñu koy def yoon sax jaar na leen ci étape, ci ay étape. Lu mel ni boo jàngee ci téere fiq da ngay jàng baabul mafxuut. Al mafxuut ku jékki-jékki dem ñu ñàkk ko. Téere yi jàng nañ la lu ñu koy attee. Muy dañ koy xaaj ñeenti xaaj. Koo xam ne bi muy dem fa xam nañ fa mu àgg am na ak rayante gu fa am wala ak feebar gu fa am. Bu rayante ga jeexee, guerre ba wala feebar ba jeex, dañuy jàpp ni dañuy te yëg xamuñ ñu amuñ ci information, dañuy jàpp ni daa demaale ca fi.
Ca jëf.
Yoon mu àtte loolu. Bu yoon bu loola amee, kon bu ñu defee àtte bi yoon suñu jaan wàcc na. Wala koo xam ne dafa jékki-jékki dem xamuñu fu mu dem. Am na koo xam ne dafa wax ne dañ koy àppal gën gaa yàgg dund muy 70 at. Nga xam ne tey bi muy dem bu fekkee 40 at la am, danañ xaaraat 30 at soog ko jàpp ni dem. Kon ñe day bañ a guddal, waaye ñeent lañ. Bu fekkee at nañ ko ci yoon woowu moom, bu ñu miraasee bu xëyoon ni salaamaaleykum itam ñun suñu yoon néew ci, xanaa day wuti jeneen alal, waaye alal ja moom wala kon ku baax bu ko doon noonu boo baaxee boo ñëwee delloo ko. Waaw, waaye l'islam daal sart yi mooy ki ñuy miraas nañu wóor ni faatu na.
Wóor na ni faatu na.
Faatu gu biir. Ki koy doon yi nay dund dund gu wér.
Ki koy doon.
Ki koy doon, kii daa war a dund door a mën a doon. Kee daa war a faatu, ñoo war a sédd àllam. Ñetteelu ñoo xam ñoom ñaar lan moo leen relier, ba xam ndax ab sëy la, jëkkër ak jabar, wala mag ak rakk la, wala baay ak doom la, wala maam ak sët la.
Est-ce que Ñett yooyu mooy kii.
Waaw, ñett yooyu mooy.
Léegi nag bu fekkente ni yenn saa yi dafay faral di am ci masala yi, maanaam wala yaasu billaahi, waajur wu ànd ak koo xamante ni doomam la, ñu Yàlla dogal accident am te xamuñu kan moo njëkk a faatu ci ñoom ñaar. Su ko defee masala yu mel noonu, nan ngeen koy wutalee ay solution?
Waa, jërëjëf sëñ Blaat. Maanaam yi ngay tudd day am ay masala yu sensible ci fànn gi ci miraas. Waaye masala moomu moom day dugg ci foofu, day dugg ci li ñuy wax mawaanixul irsi, muy yitee doon. Ndax yitee doon day juróom-ñaar yoo xam ne dañ ko tënkee su làkk risqun siin gi ma sàkku sik sàkk. Léegi tey bu fekkee ñaar dañu ànd, muy jëkkër ak jabar, muy baay ak doom, muy maam ak sët, ñu defandoo soog wala ak lakkandoo wala ak kër mab mab seen kaw ma subana, xamuñu ku njëkk a faatu, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci doon moroomam. Kenn koy dañ koy miraas, ña ko war a doon doon ko, bu miraasee kii wuti bu miraasat kee. Waaye bu kii njëkkee faatu, doonte 10 minutes wala 5 minutes la sax, bu njëkkee miraas ki njëkk a faatu, ki ci topp dana ci doon, ñu soog ko miraasal.
Léegi ñëwal ba léegi ci mawaani yi, mooy ñi nga xam ne
Léegi yitee doon kon mawaani yooyu moom la ñu tënk ci xesulaka risqun. Waaw, muy ayn, shin, laam, kaaf, ra, zay, xaaf. Ayn gi ma adamu istihlaal, ñàkk a tàkku.
Ñàkk a
tàkku. Tàkku mooy bu liir bi juddoo ci biiru, jógee ci bàyyi ko ci biiru ndeyam, yuuxu gi bi njëkk a yuuxu.
Bu gone gi juddoo yuuxu googu moo ne indaale na bakkan. Bu yuuxu woon sax daal di demaat ci saasa, buñ ko dañuy miraas mu jël wàllam. Ñu soog ko miraasal. Bu fekkee nag yuuxu yuuxu ko, kon dañ naan indaalul bakkan. Ci misaal, yoon day digle bu nit bu ñuy jógee bàyyi fi ko toll diggante, soxna su toll diggante, dañuy def taw xiiful maal. Maanaam tegandi alal ji. Tegandi alal ji, bañ koo miraas. Léegi nag tey bu soxna soosu demee bay mucc, ñu yebal ay seere ca hôpital ba. Bu gone ga génnee yuuxu demaat delluwaat, bu miraasee baayam dana ci doon moom gone ga ñu miraasaat ko.
Est-ce que
Bu juddoo nag yuuxu yuuxu googu, kon day miraas baayam, moom du ci doon. Mooy ayin gi. Siin gi mooy sàkku, muy sikk sàkk bi ma la waxoon ci ñoom ñaar ku njëkk a faatu. Laam gi mooy lexaan, rëbbante. Soxna si ëmb, jëkkër ji mim ëmb bi. Ëmb bi juruma ko ndax man weer sàngam laa fi jóge, diggante bi nang jaxasu ci, maanaam néew mu fi ci réew mi, nangam lay ay lay. Kii ni ko yow la, kii ni ko du yow, du man.
Du man.
Ñu waatante ni ko jàngee ci lixaan téere fiq yi. Sëy ba tas, doom jooju bàyyi ja weddi na ko, du doon bàyyam. Ndeyam lay doon waaye doon bàyyam. Kon muy laam gi. Kaaf gi mooy kufru, ñu bokk diine. Maanaam Waaw, miraas naa Akub jullit.
jullit akub yéefar. Même itam ab yéefar akub jullit.
Miraas naa ko bu yàggul rek fii ci Touba. Ko xam ne daa demoon ab dëkk takk fa as ndaw. Doom ja judd mu tudd ko turu jullit, mu màgg dem ci diine yaay. Waaw, mu angelaka rizqun. Zaay gi di zina, doomu njaalo.
Doomu njaalo.
Waaw, du doon. Xaaf gi di xatlu, rey. Képp ku rey ku mu war a doon du doon.
Même bu ko teyut nag.
Waaye ñaar rey, ñaar rey lay doon. Rey ko tey ak reyu teyeful. Bu fekkee rey ko tey la, du doon ci alal ji, doon ci diye ji. Bu fekkee nag teyu ko, da doon arrière ci oto bi wala mu doon kaf far rey doomam wala rey soxnaam, boobaa dana doon ci alal ji waaye doon ci diye ji.
Du doon ci?
Diye ji.
Diye ji,
diye waaw. Mooy diye ji lislaam jox alamaan ji Ku rey bakkan.
jot li, waaw.
Muy alamaan jot gi. Waaw.
Macha Allah. Kon jërëjëf Serigne Saliou ci leeral yooyu am na solo lool. Mais bëgg nañu xam nag ñan ñooy war a doon ci alal, ñan la lislaam définir ne ñii ñoo war a doon nit bu fekkente ne jógee na fi.
Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad ci laaj boobu. Ñiy donn, maanaam dañoo sélectionné ci ay góor ni ñi ñooy doon ci góor, ñi ñooy doon ci jigéen. Maanaam tey ñi doon ci góor dañ naan 10 la yoo xam ne boo feccee ñu jox la 15. Ñi doon ci jigéen juróom-ñaari xam ne boo feccee mu jox la 10. Ñi doon ci góor booy lim nga ne doom ju góor ak doom ju góor bàyyi ko ci doom ju góor muy sët bu góor. Ak baay ak maam ak mbokk ak doomi mbokk ak baay tax ak doomi baay tax ak jëkkër ak goral jaam. Yooyu 10 lañu. Waaye bu dañ leen di fecc, daa am yooyu fecc ci biir. Yeneen juróom sox ko ci. Muy boo ñëwee ni maam. Jaddun. Da ngay lim ñaari maam. Maam ci côté wetu ndey ak maam ci wetu baay. Boo ñëwee ni wala aqu mutlaxan, mooy da ngay lim Waaw, mbokk yépp ci anam gépp, nga naan mbokkum ndey ak baay mu góor.
frère.
Ak mbokk mu baay ak mbokkum ci wàllu ndey rek. Dégg nga? Boo ñëwee ci doomi mbokk, nga lim doomi mbokk ci wàllu ndey ak baay ak doomi mbokk ci wàllu baay. Kon léegi mbokk, boo fa génnee ñaari mbokk, mbokkum ndey ak mbokkum baay. Doomi mbokk nga génne doomi mbokk ci ndey ak baay. Ak jeneen maam ji. Loolu lépp boo xoolee day daal doon 15. Dégg nga?
Macha Allah.
Léegi jigéen ñi muy juróom-ñaar. Muy doom bu jigéen, sët bu jigéen bàyyi ko ci doom góor, maam ju jigéen, ak mbokkum jigéen ci wàll yépp. Mbokkum jigéen bokk ni ndey ak baay, ak baay ak ndey rek. Ak soxna ak ko goral jàmm. Waaw, léegi nga xam ni ci góor ñi da naan 15 lañu. Jigéen ñi di 10. Lépp di 25.
Lépp di 25. Waaw. Macha Allah. Mais nag ci biir miraas ba léegi, Sëñ Saliou, dafa am ay mustalahaat, maanaam ay termes yoo xamante ni dañ koy faral di dégg. Yenn saa yi ñu ne nisif. Yenn saa yi ñu ne sumun. Sumun nag, souvent jigéen ñi moom dañuy jàpp ne toujours rek soxna moom sumun la war a doon. Foofu tamit bëgg nañ nga leeral ñu ndax noonu la war a demee. Des fois ñu dégg rebond. Des fois ñu dégg sulus wala sudus. Yooyu bëggoon nañ ñu xamle yooyu mooy lan. En même temps ñan ñoo war a doon cër yooyu noonu. Wala mën nay wuute yenn saa yi ci donin yi.
Ok, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Li ma doon leeral itam kon li ma la tënkal ni 25 yooyu ñooy doon. Léeg-léeg nit ñi dañuy afale ni ah li ñii ñëpp kon nuñ mën a bokke alal, waaye yiirante da ciy am. Fi nit ñi ñëpp buñ dajee, ñii ñoo ci mën da ñàkk doon. Muy ñaar ñi cosaani néew bi, muy ndeyam ak baayam. Ak Doomam ak Jëkkëram wala jabaram.
jabaram.
Maanaam yooyu na la demee. Léegi nag kon yi nga wax
Te ñooñu, balaa ngaa jàll sax, ñooñu est-ce que duñ yiir, amuñu ñuy yiir bu fekkente teew nañu, wala day law law rek di dem?
Déedéet, maanaam ñi ma wax ni ñooy yiiraat, waaye ñoom kenn du leen yiir.
Waaw, ñooñu laa wax, ñoom bu ñu egsee rek ñoom dañuy yiir.
Waaw.
Dañuy nëbb, dañuy waddal ñi ci des.
Dañuy waddal ñi ci des. Waaw, waaye ñoom moom deesu leen waddal.
Yenn saa itam moom miraas moo xam ne mag ju góor ji da maanaam xam nga mag moom tam dafa jege nit lool.
Waaw.
Yenn saa yi mu am ñoo xam ne dañ koy yiir, moom dañuy taa dox diggante moom ak doom.
Waaw, maanaam doom ju góor moom moo am doole ci miraas, moom mooy ko xam ne bu ñëwee moom maanaam daane na mboole mbokk yi.
Moom doom ju góor.
Waaw, moom bu ñëwee moom daane na mboole mbokk yi. Doom jigéen sax mën naa bañ a daane ñëpp, waaye doom ju góor bu xasee ñëw rek daane na mboole mbokk yi. Waaw, loolu.
Bàjjan ak baay bu ndaw de, baay tax ni ñu koy waxee moom dégguma ko nga wax ko wala.
Waaw, baay tax dana doon, waaye bàjjen moom du doon. Maanaam ci ulul arxam la bokk, muy remplaçant yi. Tey bu ñu demee ba ñi war a doon ni ñëpp nekkuñu fi, am na ñu jëlee ci tuddlee ulul arxam. Taw xam naa ulul arxam ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillah. Ñooñu nag mooy ñi waddal. Am na ñu sélectionné tuddi leen teg leen fee ñu ne ay remplaçant.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah. Léegi ñëwal ma ci baat yooyu, nisif ak ñoom sumun, ak ñen ñoo leen war a doon, ak itam lan lay tekki itam, ndax yenn saa yi ñu dégg sumun moom dañ koy dégg lu bëree bëri.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon maanaam dafa am ay cër yoo xam ne ci miraas da ngay dégg ñu di ko tudd. Muy cër yi nga xam ne kuy doon ci miraas benn nga doon benn ci cër yooyu. Dégg nga? Muy juróom benn cër. Ñu koy wax nisif. Bu ñu ko waxee mooy xaaju àll. Alal ji yëpp nga ko tëpp ci digg bi. Mooy xaaju àll. Léeg-léeg doom jigéen bu dee kenn la dana ko jël. Wala jëkkër bu fekkee soxnaam si bàyyiwut doom. Ak ñeneen, maanaam ñi koy jël juróom lañ, juróom a koy doon. Waaw. Mu ne ci tënk tënk xë baa de bas boobu. Ñu ni la xë alkubeer juróom juróom la ci lim. Mooy nisif, juróom a koy doon. Ñu tombal la jëkkër benn tomb bu fekkee soxnaam si bàyyiwut doom. Tombal la ci suuf ñaar ni doom jigéen bu dee kenn la. Sët bu jigéen bàyyi ci doom bu góor bu dee kenn. Mbokkum jigéen bokk ndey bu dee kenn. Mbokku jigéen bokk baay bu dee kenn. Ñu juróomi tomb. Ñu ne la baa ñaar la ci lim. Mooy sumun, ñaar a koy doon. De mooy rubu, mooy rubu, ñaar a koy doon. Jëkkër bu fi soxnaam si bàyyee doom ak soxna bu fi jëkkër ji bàyyiwut doom.
Ñooy doon rubu.
Waaw, ñu waaw.
Rubu mooy kaaru alal ji.
De rubu, waaw, moo def ñeenti xaaj.
Ñeenti xaaj.
Waaw, mooy baa. Ñu ne la xëbaada ba alifa ci topp. Alif ñaata la ci lim? Nga ne benn. Ñu ne mooy sumun, kenn koy doon. Muy soxna wala ay soxna bu fekkee seen jëkkër ji bàyyi na doom. Suun boobu nag kon ñu xam ni soxna yi lu ñu bari bari benn suun boobu lañ jël diviser leen ko. Waaye nekkul ni da ngay jël ndey faatu sukkay ngóone ku ci ne nga jox ko sumun.
Nga jox ko sumun la de, ba alal ji day daal di jeex nag.
Waaw, boo ko defee moom kon dinañ la
Ñoom benn sumun lañ leen di séddale.
Benn sumun lañ leen di séddale.
Xam naa ne waxtu yi ñu ngi ñuy signalé ne jeex na, te liñ fi amoon sax ci ay masala yu bëri yoo xam ne du ñàkk jamono mën nañoo mayaat occasion.
Incha allah.
Wala itam ñu jaaree ko ci cabinet bi, parce que tam day tontu ay laaj yu bëree bëri.
Dëgg la.
Du ñàkk sax cabinet boobu mën nga ñu xamale ak moom balaa ñuy jeexal.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, am cabinet la boo xam ne ginnaaw Yàlla dafa ñu taalif ci téere. Te Yonent bi sallam dénke woon ci fànn gi ne na ngeen ko jàng di ko jàngalewaat. Mu xewtum ranke. Ñu taxawal ko ci. Gannaaw Yàlla def nañ ñiy pratiquer, maanaam ñu ci kilifa yi ba dañ ci yebal. Ñu tudd, ñu ubbi ko, wutal ko ay kayit état yëpp. Mu tudd CCIH, cabinet de conseil islamique sur l'héritage. Nga xam ne ñett tomb bi ci lay taxawee. Ku ci am laaj boo ci wootee mu tontu la ci. Ku am miraas bëgg ku la ci taxawu mu taxaw la ci. Ñetteel ba mooy di ci tàggat ay nit ci pratique bi.
Di leen former.
Waaw, di leen ci former. Maanaam noonu la tudd, xam naa. Danañ ko jàllale.
Macha allah. Xam naa kon kàddu yi ngay tàggatoo rek, ñu tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Xanaa di kontaan lool ci jotaay bi. Ndax di leen bàyyi xel itam ci jotaay yi am solo yi fiy jaar. Bi jaar rek suñu xóolëre woo suñu Mouhamadou Ngom moom ngeen dalaloon.
Macha allah.
Waxtaan ci actualité bi lu am solo lool. Di ñaan lépp luñ fi wax rek muy njëriñ loo xam ne ñëpp danañ ko jot.
Macha allah.
Waaw, di am mbégte lool.
Macha allah.
Di ñaanal si Mourtala ci liggéey bi. Di leen ñaan itam Yàlla doon leen a taxaw bu baax a baax.
Barakallahu. Jërëjëf Serigne Saliou Guèye Miraas, dégg ngeen ko mbokk yi, doylu leen ci waxtaan wi, waaye bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Su ko defee dañ leen di jox dig daje beneen yoon incha allah. Di ko santaat bu baax ci disponibilité bi, waaye itam ci gëstu gi nga xam ne mi ngi koy gëstu, ndax dafa bokk ci xam-xam yi nga xamante ni yu ñu war a xam la, ndax dañ koy soxla ak dundinu jamono, dundinu doomu aadama mun koo ñàkk. Kon ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ciy taxaw, waaye itam di ci sonn, Yàlla suñu borom taxawu leen te itam yàggal leen.
Di leen jox dig daja beneen jotaay incha allah, incha allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.